Salaamaaleykum. Ok, tey dama lay jox benn erreur boo xamante ne yàgg nga ko def tout le temps, mu lay jaaxal te yëgoo ko. Mais du ma yam foofu, dama la si jox aussi la mooy solution, parce que erreur sans solution amul benn njariñ.
Amul benn njariñ.
Ok, nañu waxante dëgg rek. Ah, yow mas na la dal ngay waxtaan ak ku jigéen, ku jigéen ki dese naa chaud, yow nga ne si discussion bi di rey sa bopp, di joxe full attention, full temps, full effort, n'est-ce pas? Eh bien, foofu la erreur bi nekkee. Te la moo tax exactement?
Pour casement bi, dama lay jox benn exemple bu ndaw. Imagine nga génn ni nga day ak benn gars wax ne da lay jaay perruque. Yow soxloo perruque bi, buggoo perruque bi, sa yoon ñëw si perruque bi, mu ne da lay jaay. Après mun na ñëw ak waxi waxi jaaykat naa la noo perruque bii nii, waaye perruque magique la peut-être, ak lu mu mënti wax suba ba ngoon, doo jënd perruque bi. La moo tax? Parce que intéressé wu la, buggoo. En fait noonu la demee ci cas bi nga xam ne yaay ñëw di jël si jigéen bi te moom intéressé wu, da nga fi nar a sonal sa bopp, di yokk ay message, di répété, di kii, te après loolu noonu day créer si yow loo xam ne day frustration la. Ba pare en plus yow doo avancé. Su ma nee doo avancé, parce que da ngay nekk ci loolu noonu, foog ne doxul. Au lieu nga capté ne noonu lii intéressé, bàyyi ma bàyyi, da nga naan non, keneen bu ñëwaatee même chose ngay toppaat di ko def, te alors que loolu noonu moo lay mujjee rek.
Léegi dañ lay wax problème la, problème baa ngi noonu, mais dañ ne tamit solution lañ lay jox. Mais solution, pour nga xam ko yow, foog nga xam déjà lan moo tax nga nekk di def loolu. Te boo xoolee, nañu waxante dëgg, jarul ñu siy ruus quoi que ce soit, ñun ñëpp jaar nañ si. De toute façon ñaar rek la. Benn bi, c'est soit booy bi saa yi gëmewoo, gis nga que rafet na rafet boo xamante ni yaakaar doo gis sa àdduna, wala yaa ngi gis ñu mel noonu, mais yaa ngi si doog a am accès, nga ne non, bii damay la nga Amadou Ba bàyyi mu dem, jaral la nga def lu ne, booy bi jëm kaw jëm suuf, nga ne force dañ koy jël. Loolu mooy un. Beneen bi mooy yow peut-être bu 10 mois jàllee, kenn ku jigéen da ngay am ko waxal.
Waaw, surtout loolu.
Donc ku jigéen kooku bu ñëwee, mais kenn mënu la wax ba nga bàyyi mu dem, parce que amoo choix bi, si loolu ngay la nga am. Léegi lii neex si histoire, c'est que ñaar yëpp seen solution benn affaire rek la. Mais peut-être yow da nga bëgg a insister mais non, am na kenn ku jigéen koo xam ne instant bi yaa ngi wax ak moom, situation bi noonu la mel, yow soxla woo beneen genre, yow da nga bëgg a xam exactement kii may waxal nii nan laa mën a def ba moom mu dugg si discussion bi, ma am lu mu bëgg. Ok, amul problème, ñun dinañ la jox solution yi ñu gis par rapport à loolu, amul benn problème. Mais quand même man dama lay njëkk a jox solution bi ma lay conseillé balaa may jàll foofu.
Li muy bëgg a wax mooy lan? Sa mentalité nga war a njëkk a changer. On le dit tout le temps, mindset, mindset, mindset. Te la mooy loolu, da ngay changer sa mentalité. Leen ngay njëkk xalaat, xam nga mooy lan? Amul ay non, booy bii nii su ma ko amul damay nii. Non, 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 boo ko amulee dara du la dal, dara du la dal, dara du wàññi sa vie. Yaa ngi comprendre? Donc leen da ngay def comme saa yi ni mu koy waxee, yokk say standard aussi. Mbaal booy dem di jël di wuti ay jën, doo dem yor sa benn filet pour jàpp benn jën, da ngay sànni mbaal. Boo sànni mbaal li nga jàpp yu bëri. Maintenant noonu la, da ngay jéem a yokk terrain bi, jël fii, di jël fii, di jël fii, comme ça au moins di nga mën a am sax, parce que jigéen yëpp yamul. Donc bii boo tesee doxul, dem dese fee, dem dese fee, par force dina am vidéo ba pare. Leen nga war a def muy loolu. Ok, doxaan bi neex na, jël booy neex na, mais foog nga xam ne priorité yooyu nga war a nekk après day andi gel yi, parce que wax nañ ko si suñu livre yi tout le temps. Tey jii mënu ma toog, footballu ma, divertissement, footballu ma, liggéeyu ma, defuma dara, je suis là juste téye sama téléphone di waxtaan. Ok, tey jii même famille bu ñëwoon sax ma nekk moom, vous allez même pas, duñu sax nekk une semaine, parce que la moo tax j'ai pas de priorité, aw ma vie, aw ma dara. Donc kooku moo nar a ñëw nekk sama vie man, te moo lañ la wax du mois où yow jël da nga ko jël teg sa santé rek, t'es foutu. Donc nekkal say priorité, nga créer benn monde boobu, sa monde la yow. Xam ne nit ki bu ñëwee sax, non seulement dina découvrir, mais dina découvrir monde bi nga nekk yow war a adopté. Donc loolu nga war a def.
Merci beaucoup. Non, wax nga ko, sànni mbaal la, n'est-ce pas? Léegi moom, bon, maa ngi ñëw jox la léegi solution pour ki nga xamante ne jàllul, nga bëgg a forcer quand même. Ok, mais solution wu sànni mbaal la boobu noonu mooy lan? Eh bien, suñu livre Six clés pour captiver et connecter avec une femme, lépp loo soxla pour mën a sànni mbaal boobu justement moo ngi fa. Donc dama xool ko vite fait. Mais bu fekkee yow da nga ne da nga bëgg a continuer ku jigéen kooku exactement, lan nga war a def? C'est simple, benn affaire rek la. Xoolal leen loo xamante ne c'est sûr et certain à 200% que kii daf koy intéressé. Prix dib loolu ngay sànni si biir discussion bi, droit au but, wax ko loolu et par force dina la si tontu, ça c'est sûr. Maintenant bu la tontoo, est-ce que di nga am li nga bëgg am déet? Loolu ça dépend de après ni ngay fubalee. Ok, waaw, loolu ça dépend de, parce que yow daal am nga attention bi léegi. C'est sûr et certain, wax nga rek attention baa ngi nii. Après yow noo koy jëlee convertir ko pour am leneen si ginnaaw, loolu yow la concerne. Et donc loolu ngay xool. Bon, nan nga ko mën a xamee? Peut-être yow ku jigéen kii yàggoo leen waxtaan, wala li mu lay tontu bëriwul. Kon nan nga mën a xamee ku jigéen kii nii lan moo koy intéressé? Eh bien, Yàlla def na nit ñi, on aime bien penser que ku nekk si ñun on est particulier, mais ça va, à 90% on est tous les mêmes. Ñun ñëpp bëgg a lekk, ñun ñëpp bëgg a naan, ñëpp bëgg a lii, ñëpp bëgg a lii. Mais xoolal jigéen jigéen majoritairement lan lañ bëgg? Ñaata jigéen ngay wax kaay ñu ànd resto, mu hésité? Waxuma la nga dem resto, resto faa nga yor xaalis, dama lay jox exemple rek. Ñaata jigéen ngay wax kaay ñu dem resto, mu ne la déedéet?
Bëriwul de.
Voilà, kon xoolal leen loo xamante ni gis nga jigéen ñi la wër, wala jigéen boo manti xam, wala keneen, lii nii moom neex na ka, nga jël testé loolu xool. Léegi moom bu la tontoo, nga mën a utiliser si loolu la discussion. Léegi bon, boo laalee discussion bi, am nga attention am, da nga war a convertir. Nooy convertir exactement?
Moom lañ doon expliquer fii nii. Kaay daay